Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sëriñ Cheikh Thioro mi ñu fekk, le coordonnateur. Ñu ngi lay siyaare bu baax, sëriñ bi. Di siyaare ki ñu fi fekk si muy Maam Jaara Kàññi, ñu ngi lay siyaare bu baax. Di nuyu tamit ñi ñu fi fekk, muy ku ci mel ne sëñ Biram Baye Jili, ñoom ñëpp. Ñoom sëñ Babacar Sarr, ñoom ñëpp fàttewuñu kenn, ñoom Badaak ñëpp daal, ku lim juum. Di nuyu tamit ñi ñu àndal, muy Cheikh Mbacke Thiam ak ñoom Jili Sow ak Soxna Jóob ak ñoom Ndey Asoog, Soxna Benn Touré, bari na daal ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñoom Soxna Soxna Jaw, Adama Sylla, bari na te ku lim juum. Waaye ñi ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di am mbégte, contentement loolu nag ci ñëw gi ñu ñëw fii fekk si leen fi, ndax ñun Yàlla daa def ñu nekk nit koo xamante ne dañoo am gëm-gëm, am conviction, te lépp lu nekkul ci ñun duñu ko wax, duñ ko jëfe. Te buñ jàppee rek jàpp nañ, xamuñu tamit jàppantu. Ndax man su ma nekkee fii nekk koo xamante ne dafa am ñu ma jiite, am ñu ma àndal, te ñoom ñëpp ñu ànd ak man. Ndax man ba may ñëw Pastef, dama toog ak Ousmane Sonko ay yoon, ñu toog waxtaan ay maintes fois. Ba muy jël engagement tamit di ànd ak moom, ñi ma àndal ñëpp laa toog dajale ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñoom ñëpp d'accord ci ak man. Kon tey amul lenn lu may def loo xamante ne lu leen di ump lay doon ñoom. Kon tey am na ñoo xamante ne am na lu ñuy ruuma naat di wax, waaye man damaa gëm ne ñi di wax, xam naa ne dañoo xamul rek kan mooy Assane Mbacké. Ndax man su ma jëlee décision def dara, amul lu ma koy mën a teree def. Waaye Yàlla moo ma bëggloo Ousmane Sonko, ma ànd ak moom, jàppale ko te Yàlla tax. Ànd bi ma ànd ak moom, ànd bi ma ànd ak moom, xaaru xooluma ci intérêt, xooluma ci dara lu dul xam ne réew mi fi mu toll, moom rek mooy solution bi nga xamante ne mën na koo changer, mën naa jëmale réew mi kanam, ma ànd ak moom. Te tey su ma doon def lenn wala may wax lenn, yaakaar naa ñi ma àndal, yaakaar naa ci ñoom la gën a yeyoo, ci ñoom la gën a yelloo ma wax ak ñoom, ma ànd ak ñoom. Mais ñoom ñëpp amul ku ma ci mas a wax lu jéggi Ousmane Sonko, amul. Parce que man su may ànd ak nit, noonu lay ànd ak moom. Bi ma nekkee PDS, ñi ma àndaloon, ku ma ci mas a waxal ku dul PDS amul. Parce que dama leen wax naan leen bu ngeen demee ba noppee gis ci man may doxe doxin boo xam te nekkul doxinu PDS, ni ngeen ma bàyyi. Te keroog ba ma jëlee engagement pour génn PDS, ñoom ñëpp dama leen a woo, waxtaan ak ñoom, ñu d'accord ak man, ànd ak man. Tey ji tamit bi ma ñëwee tamit, bi ma ñëw ci Pastef, ñoom ñëpp dañoo ànd ak man, d'accord ak man, ñu liggéey ànd ak Ousmane Sonko. Kon man am kuy xaar, dama koy waxaat nag parce que yàgg naa ko wax, waaye am na ñoo xamante ne ñi ngi xaar loolu. Kuy xaar ma bàyyi Ousmane Sonko wala ma bàyyi parti bi, yaakaar naa ne bu fekkente ne da ngay dem marché, néew ma la di nga dem de, waaye di nga naaje. Am na ñoo xam ne nag li may wax dama ko xam. Am na ñoo xamante ne nag bu ñu sañoon chaque jour ci der Assane Mbacké la ñuy xëy di ko yàq, di ko waxal lu ñaaw, di ko waxal lu bon, te ki ñuy waxal xamuñu ko. Ndax man ku ma sori rek man nga maa jugé, ku ma sori man ngaa wax ci man dara, waaye boo ma jegee rek di nga ne maa fi gën. Loolu moom ñëpp laa koy seede. Kon nag sëñ Cheikh Thioro, na sa xel dal, du ma def lu lay ump tey, du ma la wor tey, dinaa ànd ak yow jàppale la te Yàlla tax. Loolu sama gëm-gëmu bopp la. Loolu sama gëm-gëmu bopp la, sama bëgg-bëggu bopp la. Yow nga am ndam mooy sama ndam, te incha Allah rabbi dinaa la jàppale ba nga am ndam. Kon nag waxkat yi ak yàqkat yi nañu bàyyi li ñuy def. Nit ki bu ñëwee di la jàppale, da nga koy jox cër, waaye mënoo nit ki ñëw di la jàppale ngay nekk ci suuf di yàq deram, di ko waxal loo xamante li ngay wax lépp dara leerul la ci. Parce que man awma lu may nëbbut, awma tamit maanaam lu may ragal. Décision bu ma jël damay taxaw publiquement daal koy wax. Waaye képp kuy xaar daal ma ànd jeg Macky Sall, xamal ne moom doo ko gis moom. Képp kuy xaar lool rek. Waaw, kon nag damaa bëgg nag wax ji ñuy wax ñu daal koy arrêté. Man Biram, lépp lu ma mën a am ànd ak yéen liggéey moo ma ko gënal. Kon nag ñun, man ñi ma àndal dañoo nekk ñoo xamante ne dañuy bëgg ma leen di seeti, di leen di waxtaan ak ñoom. Kon day jaadu man tamit ma leen di jox café, di leen seeti, di dem di massifier. Parce que li may def lépp defuma ko ngir jéggi règlement parti bi wala dara.
Pour massifier samay nit la, massifier tamit base bi pour ñu gën a mën a am doole, gën a mën a taxaw pour ñu mën a am ndam. Loolu rek la, mais do leneen. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum.